Mbokku Sénégal, seen xarit Ahmadou Sy Diop mooy bëgg waxtaan ak yéen. Prétexte waxtaan bi mooy ci ubbite école bi, ñu wax tuuti ci li nga xam ne lii yitteel na waajur gu ne, moo di ci échec, lu ñu woowe échec scolaire. Échec scolaire nag, problème bu mag a mag mag la ci élève bi nga xam ni moom moo échec. Problème la tamit ci parents d'élèves yi, nekkat problème tamit ci réew mi, ndaxte Sénégal bu ñu sañoon, li nga xam ne ni moom lañ soxla ci élèves yu at mi, taux bi nga xamee ni moom lañ soxla ñu di ko am at bu jot. Xam ngeen ni Sénégal réew la boo xam bi am nañu phosphate, am nañu zircon, am nañu pétrole, am nañu gaz, macha Allah, am nañu minerai de fer. Waaye yi may wax nii yëpp, bu fekkoon ne réew tey, réew bu mel ni Corée du Sud, nga xam ne ci 1960 ñun ñoo daanaka ñoo leen rawoon, ñoom bu ñu ko amoon tey jii, xam nga ne kon waxatuñ ko, ndaxte ñoom am nañu ressources humaines yi nga xam ne permettre na leen, dina leen permettre ñu def transformation yi war te njariñoo li xéewal yi nga xam ne moo nekk ci suuf si au maximum. Ah, ñun nag loolu jafe na ci ñun, ndax am nañu problème mu ressources humaines ci wàllu woowu, te ci njàng mi la waroon a tegu depuis les années 60. Kon bëri na ñuy wax naan Corée ñun ñoo ko rawoon, waaye ñoom éducation dafa nekkoon au cœur du développement humain, moo tax te ñoom ñu toll fi ñu toll. Kon nag ñun nit war nañ di def correction yi nga xam ne moo war pour dimbali xale yi, pour wàññi li nga xam ne ni mooy les échecs scolaires. Alors ni ñu koy définir mooy xale yi nga xam ne dañuy génn ci système éducatif bi, dañ ciy génn te amuñu diplôme, amuñu qualification. Mën nañ cee génn ci période bi nga xamee ni ci lañ nekk école primaire, wala ci collège, wala au niveau du lycée. Donc xale bi, généralement les prémices yi nga xamee ne mooy les signes yi nga xamee ne mooy signe xale boo xam ne bi dafa nar a jëm ci échec scolaire, ci jafe-jafe yi nga xam ne ci lay tàmbalee mooy jafe-jafe ci lecture par exemple, wala mu am jafe-jafe ci orthographe, maanaam ci dictée, wala xale bi it mën na am ay jafe-jafe ci calcul, addition wala multiplication wala soustraction wala division, wala it mën na am jafe-jafe ci li ñuy wooyee la dysgraphie, maanaam mooy ci écriture, wala mu amat ay jafe-jafe sax ci ay expression wala ci compréhension même li muy jàng. Foofu nag dafa laaj jàppale xale yi, dafa laaj jàppale. Alors ñu wax ci li nga xam ne nii surtout moom mooy indi les causes bu échec scolaire. Bari na, ñu lim ci rek quelque. Bi ci njëkk mooy environnement. Bu ñuy wax environnement bi nag, dañuy wax ci environnement familial, wax ci l'environnement au niveau du quartier, ak maanaam ci quartier, ci koñ bi, ak même au niveau de l'école. Alors ci environnement familial, ku ne xam na ni la famille joue un rôle important ci évolution xale bi, surtout bu fekkee ne famille la boo xam ne bii dafa am stabilité, loolu dina am répercussion positive ci xale. Donc bu fekkee ni ay jafe-jafe am na ci diggante ñi nga xam ne ñooy way denc yi, ci parents yi, li ñuy wax foofu rek mooy ñuy jël intérêt xale yi di ko jiital, bañ a jiital ñoom seen propre intérêt. Toujours daal, bu fekkee ne ku góor ki la wala ku jigéen ki, intérêt xale bi la ñuy jiital, bu boobaa mën na am implication boo xam ne bii du négative trop, maanaam ñoom seeni jafe-jafe du influer trop ci évolution njàngu xale bi. Beneen point boo xam ne bi am na importance ci environnement bi mooy les amis de l'enfant. Xale bi ñan lay fool, Ñan lay àndal? Bu fekkee ne sa doom day ànd ak ñoo xam ne ñi xañ na seeni waajur amul surveillance bu war ci ñoom, wala njàng nekkul ci seen xel trop, bu boobaa xale bi day am tendance su topp ñooñu. Moo tax waajur wu ne war ngaa xool say doom kan lay àndal. Léeg-léeg sax ñuy ànd ak ñoo xam ne ñoo leen mag. Am na xale yoo xam ne dañu précoce, dañuy ànd ak ñu leen mag, bu ko defee ñoom nekk ci yeneen. Yooyu yëpp daal waajur wi war na ko xool. Ak lan? Am na lu ñuy wooyee la phobie scolaire, maanaam muy xale bi day manqué d'intérêt ci affaire u njàng, maanaam dafay refuser le système scolaire. Yooyu nag bëri na ci ay causes yoo xam ni des fois c'est psychologique wala même problème mu tenue. Am na benn xale dañ ko laaj lu tax bëggoo jàngi, mu ne ñaari mbubb la am. Xoolal loolu. Loolu moo tax yenn dëkk yi di wut ay tenue. Même Sénégal fii, def naa ni les années 60 ba ay 65, 66, tenue yi lañ daan sol. Bu ko defee doo xam ki nga xam ne kii loxoom jotul ginnaawam wala kii loxoom jot ginnaawam, wala xale boo xam ne bis bu ne ma mu changé yére wala yooyu, wan yeneen moromam yi ne moom nii nii nii. Yooyu yëpp boo gisee ñu bëgg ko di éviter, parce que dafa am influence, mën na am frustration bu ndaw boo xam ne bii mën na ko def ci yenn xale yi. Donc problème environnement bi am na solo. Ñaareel point boo xam ne bi war nañ ko souligner ci nga xam ne mën na conduire élève bi mu am mu ñëw ci échec scolaire, maanaam bañ a jeexal cursusam, li ñuy woowe estime de soi. Maanaam bu fekkee ne xale bi dafa am benn note wala ñaari note yu baaxul rek, mu dem ba gëm ne mënatul am note yu baax, loolu day tax dootul defati benn effort, day baisser les bras, te bu boobaa mën na ko yóbbu ci échec scolaire. Ñetteelu point bi nga xam ne war nañ ko mën a souligner, di ñaan suñu waajur yi ñu bàyyi ci xel bu baax, mooy problème mu motivation xale bi. Maanaam ñu expliquer ko daal mooy les enjeux de la réussite scolaire. Loolu nag dafa am ay technique. Laaj ko xale bi moom bu màggee lan la bëgg a doon. Su la nee dama bëgg a doon docteur, nga ne ko xam nga docteur Sène bi nekk ci koñ bi fii ci ñaari tali? Mu ne waa xam naa ko. Nga ne ko ah, gis nga ko de, mu am référence. Boo bëggee mel ni moom, il faut ngay nangoo jàng. Wala nga laaj ko mu ne la dama bëgg a doon instituteur, bëgg a doon directeur d'école, nga ne ko est-ce que xam nga doyen Demba Seydi? Bu la nee waaw xam naa ko, nga ne ko ah, boo bëggee mel ni moom de, il faut nga nangoo jàng. Xale bi fexeel ba motiver ko, expliquer ko ne ko jàng bi du rek, c'est pas fastidieux, kenn tegu ko ko rek mu nekk genre punition, non. Bu jàngee, bu réussir, bu ëllëgee dina mën a dimbale ay waajuram. Loolu xale yi nga xam ne dañ ko comprendre, day am influence boo xam ne bi dafay positif ci seen njàng. Donc la motivation am na solo. Bu fekkee ni dafa bëgg dem colonie, nga ne ko boo amee note yu baax. Bu fekkee ni dafa bëgg jëndal ko bal, nga ne ko boo amee note yu baax. Bu fekkee ne dafa bëgg ay dàll basket, nga ne ko boo amee note yu baax daal, loo bëgg ma jëndal la ko. Bu ko defee mu am motivation. Loolu am na solo lool. Beneen point bi nga xamee ni aussi am na njëriñ ñu souligner ko moo di l'inattention, maanaam xale boo xam ne bii day manqué concentration torop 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 torop. Loolu nag li koy waral, xam nga ñun suñu dëkkuwaay yi, télévision yi, rajo yi, waajur yi nekk fii yore téléphone yi, di yuuxu ci téléphone, di wax ak ay nit, di waxtaan waxtaan yoo xam ne yoonu xale bi newu ci sax, waaye fi ñuy waxtaanee xale baa ngi fii di dégg télévision bi, léeg-léeg football yi, lamb yi, yooyu yëpp yokk volume yi ba te xale bi mënut a wax wàññi leen volume bi, bu ko waxee ñu jànni ko. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Yooyu day tax xale bi du am attention ci li nga xam ne moom lay def bu fekkee ni y a du bruit autour de lui. Loolu lu am solo la. Ñuy ñaan waajur yi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci point boobu. Alors ginnaaw bi ñu souligner yi nga xam ni mën na indi cause échec, ñu waxtaan rapidement ci lan lañ war def. Donc les bonnes habitudes yi nga xam ni war nañ ko tàmmal xale bi. Bi ci njëkk mooy wutal ko endroit bu calme, bu approprié, boo xam ne fii mën na fa jànge. Ñaareel bi mooy heure. Njàng dafa war a am heure. Ban heure la xale bi war a tëdd, ban heure la war a jàng ci ngoon gi? Suba teel nga teel ko yee pour 40 minutes yoo xam ni war na mën a lire li nga xam ne lii rapidement li nga xam ne moom la war a jàng. Loolu borom xam-xam yi nee nañu am na solo trop, ndax boo nelawee ba yeewu rek, Sa xel en général dafay neex, loolu lii rek nga mën ko. Donc loolu am na solo. Bi ci topp mooy ñu fexe ba njàng mi bañ a doon comme punition, maanaam xale bi am guuwu jàng. Waaw, mu bañ a nekk li ñuy wax obligation fastidieuse, maanaam loo xam ne li daal yéen dañ ko yan loo xam ne dafa diis ak yooyu. Non, non, fexe ba mu bëgg jàng bi, loolu am na solo. Bañ a di jànni xale yi, bañ di leen yuuxu, ah, toppal fii, yaa ngi taxaw ci kaw kanamu télé bi, wàccal fële, yooyu ñu bàyyi yooyu. Donc balaa ngay punir xale bi, am na solo lii ma bëgg a wax, balaa nga koy punir nga meek nga vérifier ba xam li nga koy punir moo ko def. Bu fekkee ni dafa am 20 yoo xam da nga ko tegoon, gis am ku ko jël, balaa nga punir xale bi wala nga koy duma, vérifier ba xam moo ko def, ndax amul lu gën a bon loo xam ne ci xale bi mooy nga jiiñ ko loo xam ne defu ko. Loolu day indi frustration boo xam ne bi mën na tax mu refuser d'étudier. Waaw, loolu am na solo, ñu bàyyi ci xel. Boo ko bëggee xale bu moom, xale yi dofuñu, soo ko puniree ci loo xam ne moo ko def rek du la ci mere, waaye bu fekkee ne da nga koo jiiñ loo xam ne defu ko, duma ko ci, loolu mën na indi frustration, ñu bàyyi ci xel. Leneen li nga xam ne waajur wu ne war na ko def mooy fexe ba di xam les faiblesses bu xale bi, comme ni ma ko waxee sànq, bu dee faiblesse lecture la wala dictée wala calcul wala ci mbind, créer benn climat de solidarité ci famille bi ba nga xam ne mag ñi dañuy jàppale xale yi, jàppale seen jarbaat ci njàng mi. Bu fekkee ne xale bi dafa am jafe-jafe ci calcul ak yu mel noonu, solidarité boobu ngay créer ba mag ñi di dimbale xale yi, loolu baax na trop. Wax ëllëg bu fi waajur yi newul sax, xale bi mën a xam ne ah, lii kat moom kat dafa war a topp ci magam comme ni ko waajur yi doon defee. Loolu am na solo. Ñu fexe it ba di encourager xale yi ñuy lire, bokk na ci point yi, di leen encourager ñuy bind. Fexe ba ñu bañ a am distraction ci bu ñuy jàng, maanaam di jàng di xool li xew ci télé bi. Yooyu yëpp dafa am solo. Xam nga ñun famille africaine moo tax may wax, dama ci jaar li may wax ni. Donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, am na solo lool lool lool. Defe naa ni loolu bu ñu ko defee dinañ mën a permettre xale yi ñu jàng dans de bonnes conditions, ndax waajur yi sonn nañu dëgg-dëgg. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom waajur yi ci inscription yi cher na, fourniture yi cher na. Ñu leen di massawu, di leen wax rek ne lii ñu wax ni buñ ci bàyyee xel rek dinañ mën a améliorer wu, dinañ mën a jàppale xale yi ñu améliorer wu tuuti, ndax lu am solo la. Di jaajëfal jàngalekatu Sénégal yëpp à travers Demba Seydi nga xam ne jàngalekat la, toute sa carrière professionnelle ci jàngale ko def ba xëy nekk directeur d'école. Donc à travers sa personne ñu ci jaajëfal, di remercier képp koo xam ne ki jàngalekat nga, moo xam professeur nga, moo xam université foo mënti nekk rek, moo xam même ci daara yi nga nekk di jàngale alxuraan, képp koo xam ne ki yaa ngi jàngale, parce que kuy jàngale moom kenn mënu ko fay. Liñ koy def rek mooy di ko jaajëfal, di leen wax merci, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, di leen jaaj daje beneen yoon ci waxtaan.